L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Aba, couvre-feu égal.
Soo déggee couvre, bul fa xaar feu.
Boobu il n'est pas sérieux. 20 heures égal.
20 heures égal 20 heures.
Boo déggee couvre.
Bul fa xaar feu.
État bul fa xaar.
Bul fa xaar feu.
Boo Tapha jógal. Gars yi civil, gars yi doon ko naqarlu ne massacre yoon wala du yoon, mais gars yi ni ñu wax dëgg nag, bu caaxaan deexee dëgg des, caaxaan faaxee dëgg des. Est-ce que gars yi seen premier jour bi bu tàngaloo noonu, est-ce que gars yi nañu ko respecté benn?
Waaw oui.
Nañu wax ne dëgg aussi. Ah, sama mbokk alkaati, premier jour bi buñ tàngal woon tamit, est-ce que gars yi nañu ko respecté benn? Loolu c'est une question qu'on se pose nous, nous tous. Deuxième chose, il faut que ñu jox état lim moom, il faut que ñu jox force de défense liñ moom, foog ñu jox alkaati liñ moom. Foog ñu comprendre que ni loi kenn du ko caaxaane, loi kenn du ko foyee. Ay état d'urgence, ay couvre-feu nekkul chaque jour lañ koy décréter, bu critiquer lañ koy décréter. Kon bu amee, xam nga lu ñu war a def, respecté ko. Tapha Mbeur moom kenn du ko génn loo heure bi, ndax 20 heures égal.
20 heures égal 20 heures.
Boo déggee couvre.
Bul fa xaar feu. Te ma bàyyi loo xel gars yi. Exemple bi ñu war a jël rek mooy tey ñun jeunes yi, ñun ñëpp fu ñu bëggoon dem du Europe. Instant yi ñoom ñoo bëgg ñëw. Ñu tëjal leen suñuy buntu ndax feebar bee leen yéem. Bu ñu xaar feebar bi di ñu toll foofu ñun. Déggoo ma de, corona, est-ce que duñ ko wóol Modou Lo mu kor ko, wala sax nañ ko bàyyeeg koor gi, bu ñëwee dootu ko defati.
Il n'est pas sérieux.
20 heures égale 20 heures. Soo déggee couvre, bul fa xaar fa, dawal tëddi.
Dawal ma ko. Vous avez vu ça aussi pour tous les citoyens sénégalais, mooy conscience ak prise de conscience, am xel di ko jëfandikoo, xam ni sama réew mi ngi ci danger, ma fexe ba danger boobu noonu ñu enrayé ko. Couvre-feu bi defuñ ko dara pour teg nit ñi fitna, dañ ko def rek pour xeex coronavirus bi, pour bute ko ci mu génn ci réew mi. Parce que li ko do Tapha Mbeur waxee, comme que bitim réew ñun dañoo doon bëgg a dem, te waa bitim réew ñoo bëgg ñu fi ñu tëj suñu buntu. Ngir Yàlla ak leen gars yi, restez chez vous, aidez les policiers et les gendarmes à faire respecter ces ordres, aidez ces gens là, les forces de défense et sécurité, à faire régner ces ordres. Ngir Yàlla ngeen bi, restez chez vous. Waa Europe, waa diaspora bi, ñu ngi leen nuyu, mais gars yi, restez chez vous. Gars yi, kon nañ dem xool beneen mbër, xool ndax nan la koy dundee. Eh, maa ngi nuyu waa Tapha Mbeur ak kii, maa ngi leen jégg aussi dérangement bi, xam naa ne tëddoon ngeen bay nelaw, parce que Tapha ni ma ko gisee neloon na. Mais li may wax rek, relation moo nii yëpp, parce que dem naa ba xaritoog mbër yëpp, am ak ñoom relation. Tey ku ma ci woo n'importe quelle heure da ngay tëdd. Loolu lañ soxla ci alkaati bi, loolu lañ soxla ci takk der bi, mooy fexe ba jaxasoo ak doomu aadama yi, ba yar beeg tegg bi ñu koy def sans karawaas. Karawaas baaxul, xiir baaxul, xiir moom Alaaji Bay rek la baax. Ñu ngi nuyoo ma waaw, yéen a gisandoo wala.
Jox ko micro bi.
Yéen a ko gisandoo, maa ngi taxaw ak Franc, mais amul dara lu may wax, man dootuma wax. Su ma fekkee nit dama lay laaj actuellement lan mooy actualité ci dëkk bi.
Waaw, corona bi.
Loo ci jàngat ak loo ci xam ak loo ci wax ñi lay bàyyi.
Fu.
Fu mu toll nii, xam nga ñun ay mbërum làmb lañu, mais ñun corona la ñuy bëral fu mu toll nii. Corona bi mooy mbër boo xam ne fu mu toll actuellement, fu mu la fekk daan la, te bu lay song doo ko yëg. Déggoo ma de. Te nag loolu nag balaa muy am, fu nga jël say matuwaay, jël lépp loo xam ne moo ci war, nga toog sa kër, xam nga, xool tamit nooy duggante ak nit yi, parce que wóorul, feebar bi dafa distance mooy yoon di kese la.
Yan mesure la ci gars yi wax pour corona bi, pour éviter ko?
Waaw, dañuy bañ rassembler bi loolu, parce que ñun dama maa ngi jégalu quoi ci kàddu gi, ñun dañoo bëgg loolu, te loolu tam boo xoolee mooy doon ci lu koy joxe, parce que nit dina jóge fële doo ko xam. Waa gis nga, da ngay jël say matuwaay daal. Waaw.
Boo ci sori nooy def? Très bien. Yéen a ko déggandoo, message boobu la Franc wax, nee na rassemblement lay bañ, ngay kii di raxasu comme nañ koy waxee chaque jour, nee na raxasu. Di fàttali ko numéro mooy 800 00 50 50 wala 15 15 pour sama bi. Mais gars yi, Franc bu nekk këram la nekk. Franc ni nañ taxawal ci kër lii drapeau Sénégal la de. Franc kay.
Mais big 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 big.
Waay. Lii du drapeau Sénégal.
Moom la kay.
Franc, tekkil masque ma xool. Franc, yaa ngi entraîné temps yi? Yaa ngi entraîné?
Xool rek.
Franc, fii fan la, ci mbedd mi wala di mbedd mi? Mbedd mi ko moom?
Mbedd bi. Ah, mbedd bi da mbedd buur la moom.
Waaw, buur boo fekkee ndawal buur ci mbedd mi buur, looy def?
Ah, da ngay mujj say loxo rek def tekk rek.
Voilà, boo dee tekk teg teg na ci yoon, waaye boo dee ramba.
Ah waaw. Léegi nag.
Waxu tarki ndaa la, mais dama ni Franc, taxawal nii ma xool. Waaye taxawal nii ma xool.
Taxawal nii rek. Ma taxaw nii.
Taxawal nii rek, avancé tuuti. Da ngaa jege buntu kër gi de trop. Waaw, nii la.
Taxaw naa ko.
Gars yi, xam naa du ma la appuyer avant, parce que après fii dafa taq suuf. Sans quoi def flexion. Jàppal noppi ma xool. Mën ngaa dem école primaire, boo déconné prof bi nu mu lay def boo déconné école primaire? Gars yi, loolu affaire école primaire la. Man de gis naa gars yi di kaas nan policiers yi dañuy massacrer gars yi. Du massacre. Loolu école primaire, prof bi lu mu naan jàppaloo nopp, yaa ngi fat jàpp nopp.
Waaw, jàppaloo ma nopp.
Jàppal nopp ma xool. 20 heures égal. En bas, 20 heures égal 20 heures.
20 heures égal.
20 heures. Restez chez vous.
Restez chez vous.
20 heures égal 20 heures.
20 heures.
20 heures égal 20 heures.
20 heures.
En bas. Gars yi daa mel temps yi daa mel sonal naa mbëri de. Gars yi du dara, dañuy kaf di ree pour sensibiliser, c'est pas méchant. Franc mi ngi nii, champion la, sama xarit, sama doomu ndey. Pour vous dire que man ñëpp samay xarit lañ. Am na ko man di ci bëccëg, man benn affaire moo ko jaar. Mu ne big la moo tax yow mbëri yëpp nga def. Mais Franc, waxal gars yi man lan moo dugal ci làmb. Tey au moins gars yi xam nga, parce que posé nañ ma question tey ñetti yoon ci journée bi. Lan moo dugal ci làmb, yow lan nga xalaat?
Non, dama gis ni sa amour la rek, loo xam da nga ko bëgg rek, parce que bëre moom ku ko bëggul defe naa doo ci ne ci di rey benn temps bi quoi.
En plus lan la gars yi doon wax ci bu njëkk naan làmb ji amul woon métier?
Waaw, loolu la gars yi doon wax moom.
Je crois que loolu dañ leen léegi.
Waaw, man mii sax ba may soog a commencé di débuter nii, am na sama benn grand ñoo sama frère la, dafa ma doon tere bëre, mais après mu demee xam ni kii lii la bëgg, daf ma ci ñaanal encouragé.
Millions yi commencé dugg.
Waa gis nga, mais sant Yàlla rek.
Pour vous dire que nous sommes des Sénégalais à part entière, nous sommes des sportifs aujourd'hui réunis pour un seul combat, battre le coronavirus, aussi delluwaat suñuy activité, parce que du ma leen ko nëbb, tey lépp a dox ci àdduna bi, lépp a taxaw, lépp, tout est en stagne. Les gars, s'il vous plaît, respectez les distances, lavez-vous les mains, bu ngeen tisool def leen nii, dee leen ut gel wala saabu ngeen koy raxasoo, éviter les rassemblements, muy entraînement géej. Am na ko ma interpellé, mu ne gars yi nga entraîné géej, yéen ñiy entraîné géej, bu leen fa policiers yi fekkee dañ leen wulli wulli yu méttee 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 méttee. Yow est-ce que yaa ngi entraîné fan yi?
Waaw, maay def matin bi laay def quoi, mais damay teel a dem nag.
Booy dem koy àndal? Booy dem koy àndal?
Non, man donc maay ànd.
Vous avez bien compris, buy dem moom doo ngay ànd. C'est ça le message qu'on veut entendre. Soyez seul, évitez les rassemblements. Sachez que le coronavirus est très dangereux. Ñi féliciter ministre de la santé, président de la République, matuwaay di ñaanal yëpp ne gars yi jàpp ci effort yi, ci sensibilisation du mos a doy. Chaque jour on va faire des efforts. Ban message ngay tàggatoo nit ñi? Parce que gars yi nam nañ ambiance lamb, donte lamb taxuñoo jóg, mais buñ fi ñëwee au moins ñu wax la nga tàggatoo ak say supporters, wax leen benn message.
Waaw, xanaa di sant ñëpp, di nuyu, di ziar ñëpp aussi tamit, rawatina waa Parcelles Assainies unité 7 bi ma dëkk. Xam nga, di nuyu monde làmb yëpp, di leen wax namm nañ làmb yi, mais xam nga rek ak actuellement fu dëkk bi toll. Yow tamit di la encourager ci liggéey bi ngay def, Tey suba rek, Yàlla xam ne laa doon seetaan émission bi, yaag femme boobu ngay dimbali noonu, parce que loolu geste bu rafet la, geste noble la daal. Di la wax nga gën a def nii, gars yi ñëpp nga lay ñaanal. Loolu moom xam naa bis bu la dalee moom da ngay ñëw rek jël couronne bi teg ko sa bopp, wax dëgg Yàlla.
Ah amiin, loolu lañ ñaan Yàlla. Bon, du ma di ko man, je me prends jamais la tête. Franc, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, dañu am fu ñu jaar, ñun ñëpp dañoo jaar ci métti. May nuyu au passage sama yaay, di ko sant, di ko gërëm, parce que ñun ay doomu aadama lañ, mais am nañ jaar-jaar te am na fi ñu bëgg a dem. Mais àdduna ndimbal da ci am solo, solidarité dafa baax, assistance dafa baax. Ñun bu ñu assisté wuloon tey duñu egsi fii. Ñun ñii ñëpp kenn ku ko fi gis mu taxaw fii tey dafa am ku la jàppale. Franc, da nga nekk xale, ñu jàppale ba nga egsi fii tey. Soutien boobu ndey moo tax si kon bul fàtte ne ñi nekk sa ginnaaw aussi, fexeel noo leen bootee ba ñooñu aussi dem ci kanam. Di wax gars yi ñu ngi leen di masawu coono, di leen remercier, di leen wax ni pareeguñu ak yéen, parce que nag Abou Thioubalo mi ngi ñuy xaar te xam nga foog ñu dem fa. Franc, looy tàggatoo gars yi ñu dem?
Waaw, comme li ma la wax léegi rek, xam nga, di nuyu ñëpp ak gars yi ñu fi ne, ñoom Lamine nouveau marié bi, xam nga, ak Abdou. Mais Abdou, dama nga takki jabar nag quoi, loolu lay wax. Ah non, man yàggatul dara incha Allah. Ak xam nga, waa di nuyu aussi tamit waa koñ bi. Non, ngalax bi yéen da ngeen instant mère bi da koo denc, da ngeen yéex a ñëw quoi.
Waaw, yow loolu gënoo si yow, xoolal boy, jël baal ma jël ko PV. Yow Franc, yow dégg naa da ngeen yow taxawal, am na lu ñu ma dee sànq.
Gars yi deewuñu la dara.
Direct bi.
Wuy ma, bañal loolu, gars yi deewuñu la dara.
Franc.
Gars yi dañuy tooñ rek.
Franc, boo kii nii nga dem ba kii ne la sama ginnaaw koñ noonu.
Waaw.
Foofu noonu.
Fa ginnaaw koñ.
Mais saa waay, man li ma jaaxal, mais bëri ba préparé affaire nu mu demee nii.
Waaw, xam nga àdduna moom li fi am, li am ci àdduna bi yëpp, ñëpp dégg nañ ko. Waaw, àdduna bi fi li fi am yëpp dégg nañ ko, mooy feebar bi. Te ñu ngi ci ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla na fi gaaw a jógee ci àdduna bépp.
Ban information nga am ci feebar bi?
Waaw, feebar mooy lu président wax rek, norme yi ñu daf ko respecté ko, nekk suñu war a nekk mooy moytu jataay yi, moytu lii yi ñu doon toog, moytu géej gi ñu doon dajaloo, moytu contact yi, ba pare moytu oto yi ñu doon ci duggee, ndax nee na la oto boo ci duggee ñaar ni dañoo ci war a dugg, deux personnes ak chauffeur muy trois personnes.
Très bien, mais kii giree la.
Deuxièmement mooy restaurant yi ñu doon lekkee, ndekkaayu mbedd yëpp ñu moytu ko, ba pare fu ñu toll di takk ay max, waaw yee.
D'accord, léegi ci mbirum mbas mi, yan mesure de sécurité la gars yi wax ci kii précaution yi, saabu yeeg yooyu, est-ce que xam nga information yooyu?
Yee, xam naa ko, waaw, mooy.
Booy tisooli nooy def?
Su may tisooli nii laay def.
Après ak lan?
Su may nuyoo, su ma mën a wax salaamaaleykum, nii laay def.
Nii rek. Ak lan, gel bi nga koy yor ak di raxasoo?
Gel bi tout le temps, chaque 30 minutes, chaque 30 secondes ma raxas sama loxo, savon laay njëkk a raxasu, fomp ak mouchoir, après ma laal sel.
Kon léegi yow, ban message ngay lancer Sénégal yi ñu ngi lay suivre à travers Big Pato TV, BP Actu ak Lutte TV? Tey nga xam ne ni ay porteurs de voix lañ, làmb ji doxul te lépp tey ñu ngi wax ci coronavirus. Yow ban message ngay lancer ñi lay seetaan?
Waaw, message may lancer rek mooy àdduna wér moo jiitu lépp, moo jiitu liggéey, moo jiitu lépp. Dañuy ñaan Yàlla rek mu gaaw fi jóg. Tey Sénégalais yi ñu tegu ci norme, neen 20 heures gars yi dugg seen kër yi tëdd. Loolu yomb na, dañu noppal sax, dañu gën a noppal ñun suñ récupération su ñun athlètes yi. Day ñaan Yàlla rek ñëpp yem seen kër yi, jàppale policiers yi nag ak médecins yi. Médecins yi sonn nañ trop, te kaay lu mu gën di bëri médecins yi di gën a sonn. Xamante loolu dafa métti, ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen kër yi comme ñun. Yee policiers nag yéen amuñ seen fay, suñ kaaraange yéen a ko yor. Sénégal yi dañoo xaw a dëgër bopp tuuti rek ci benn côté, te maa ngi jégalu ci wax boobu sax, mais buñ nee la toogal ak toogal. Deuxièmement mooy policiers yi seen premier génn bi njëkk a def sortie bi njëkk a génn, Sénégal xamul toog, toogal ak yem si. Même man soo ma xoon toog dama naan xaaral ma dem kër ñoom Passe wala ma kër ñoom Franc, mais bi ma gisee duma damay xam ne man ponkalaate booy dañ maa yeb tem ñu filmé ma dugal ma, ma ne xaaral ma toog sama gaar rek. Yenn saa yi sax maam Fatou Jabar Poisson woo ma ni ma kaay lekk ginaar, ma ne ko non merci. Yeah.
Yow góor a kaay ñu doxantu tuuti quoi, parce que fi ñu nekk dafa jege woon këram lool. Foog ma ootal ko de, dama koy ootal, nii laay def gars yi.
Mais big dafa mel ni affaire bi ci profité de li wuli waxam.
Góor, ma xool kii sel ma teel la.
Waaw, teel ma.
Góor a. Gëj nga entraîné?
Waaw, yenn saa yi nag ma dawi fajar bi de.
Non, defal ndànk, sa tànk yi daa mel ne gëj nga ko chargé.
Non, big bul tax ma sumee ko waaye.
Góor a, flexion ma xool, flexion.
Flexionné, est-ce que mën naa flexionné?
Flexion ma xool.
Mais big, est-ce que mën naa flexionné, big? Est-ce que mën naa flexionné?
Góor a, 20 heures égal.
20 heures égal au louis.
Amba jàppal noppi, 20 heures égal.
Égal 20 heures.
20 heures égal.
20 heures.
Égal c'est vous.
Restez vous.
Amba, 20 heures égal.
Égal 20 heures.
Gora Sock, 20 heures égal.
Égal 20 heures.
20 heures égal.
Égal 20 heures.
Yéen a ko gisandoo gars yi, kaf ak ree rek la ci alkaati yi jublu woon. Assane Samba Mbaye maa ngi leen nuyu, di nuyu waa États-Unis, di nuyu soxnaam Soña ak mère Kouma Ndiaye, di wax waa Kër Massar maa ngi leen nuyu, ñoom Cheikh ak ñoom Cheikh Ndiongo ak ñoom Tafa, ñoom Xaadim. Gis nga gars yi ñu ngi suivre fu ne ci àdduna bi tey. Di nuyu waa Jordanie, waa Russie, waa Dubaï, waa Angleterre, waa Espagne, ñoom diaspora bi ku lim jum, waa Afrique Sud, sama nijaay ñoom Ousseynou Lo, maam Ousmane Lo. Góor message, je crois que ñëpp comprendre nañ ko tey. Tey looy tàggatoo ak gars yi la suivre ak lan nga leen wax ñu respecté ko pour jeexal ko suñ tey?
Waaw, yee mooy seen liggéey rafet na rek, taxawaay bi rafet na. Yow itam gars yi gën la jàppale, gën la yokk, may la doole, ndax li yombul, ñëpp tëdd wala ñëpp taxaw ci territoire bi ngay wër dafa metti. Deuxièmement, waa Lutte TV amuñ seen fay. Yii day tax Sénégal yi koy seetaan ci àll yi, ñoom dañu xam ne réew bi am na lu fi am. Waa diaspora bi nag ñu nekk France, Espagne, États-Unis, réew yëpp si àdduna, Sénégal yi fa nekk yëpp, yàlla neen Yàlla dimbali feer bañ leen dal. Ñi fi jóge, yàlla neen Yàlla yërëm. Waaw, suñ papa Pape Diouf mi fi jógee, xam nga Yàlla xaare ko àjjana, di ko ñaanal. Xam ne àdduna noonu la, bu doon alal kese du dem, soon teraanga rek du dem, soon baax rek du dem. Feer bi kenn mënu si mucc, ku nekk mën a dal ku nekk, Yàlla rek moo lay dimbali. Médecin nag amuñ seen fay ak policiers yi. Yeah.
Je crois que le message est fort et clair. C'est un jeune lutteur, mais actuellement il a compris que l'heure est grave. Malgré les moyens de Pape Diouf, feu Pape Diouf, malgré les moyens de feu Mandibango, ils sont partis emportés par ce virus de corona. Donc, chers parents, chers amis, chers compatriotes, d'ici et d'ailleurs, restez chez vous. Comprenez que l'heure est grave. Aidez les forces de défense et de sécurité à gérer cette sécurité pour rester chez vous. Le couvre-feu n'est que pour un laps de temps. Bientôt, Inch'Allah, nous allons vaincre ensemble le coronavirus pour passer à la vie normale. S'il vous plaît, aidez-nous à vous aider à rester chez vous. Góor kon fi ñu tàggatoo tànk yi.
Waaw, Big Pato, waaw. Sama boy bi tey dama ko nuyu.
Mais nag waxuma leen nag làmb ji di ngeen fay de. Lu ma li liggéey police la bu fi laay lu.
Bu nee.